Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Batin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi jëm ci secret surat Fatiha, ci koo xamante ni dafa am ay soxla, bëgg borom bi fajal ko ko, incha Allahu rabbi. Bis bu jëfandikoo lii rek, incha Allah dina ci gis njëriñ bu baax. Kon tey loolu lañ leen indiloon, mais balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te di ko partagé, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné chaîne bi, aimé vidéo yi te ci di ko partagé, loolu moo ñu wane ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel, te loolu tamit mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis, ndax chaîne bi moom incha Allah vidéo yu am solo rek lañ fiy dugal, vidéo yoo xamante ni dina leen jëral njëriñ te du leen lor benn yoon. Ndax chaîne bi moom, comme ni ma koy waxee rek, fas yéene ñu fee dugal dara loo xamante ni day lor doomu aadama bi. Waaw, lépp luñ fi dugal rek tamit dañ koy joxe tamit gratuitement, laajuñ ci dara. Kon comme ni ñu ko waxee rek, képp ku am ay soxla, soxla bu jàmp, mu bëgg borom bi fajal ko ko, day def naafila, day julli naafila ba pare, mu julli ñaari ràkka. Ginnaaw bu mu jàppee ba sell, mu julli ñaari ràkk. Ñaari ràkka yi mu tari Fatiha ak saar bu ko neex, mais da koy def guddi gi, mu def ko guddi gi, mu julli ràkka bu nekk mu def Fatiha ak saar bu ko neex. Ginnaaw bu mu jullee ñaari ràkka yi ba pare ba sëlmal, day def astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, astaghfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Moom lay def 100 yoon, mooy 100 fois. 100 yoon la koy def. Bu ko defee 100 yoon ba pare, mu wird salaatul fatiha. Salaatul fatiha mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatihi lima uxlika wal xaatimi man sabaqa naasil xaq bil xaqi wal haadihi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Mu wirdu ko 100 fois, mooy 100 yoon. Ba pare nga jàng surat fatiha, mooy bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril mahdubi alayhim wala ddallin, amin. Nga jàng ko 100 fois, mooy 100 yoon. Loolu ngay def. Boo jàngee loolu 100 yoon pare, nga dégg say loxo, nga ñaan borom bi say soxla, incha Allahu rabbi. Képp ku ko saxal def ko noonu, di nga gis borom bi dina régler say problème bu baax a baax, incha Allahu rabbi. Ñaan nag nekkul danga koy def benn yoon rek nga pare ci, déedéet. Ñaan boo bëggee borom bi di nangu say ñaan dëgg, saa chaque jour del faral di répété ñaan boobu noonu, di ko répété, di ko répété, incha Allahu rabbi. Boo koy faral di def noonu, di nga ci gis njëriñ bu baax a baax, incha Allah. Parce que ñaan moom tamit dafa nekk loo xamante ni danga koy def tamit. Ñaan saa yoo ko defee rek, xamal ni borom bi nangu na sa ñaan. Soit li ngay ñaan borom bi dala koy may, wala borom bi fànqal la loo xamante ni waroon na la dal, borom bi fànqal la loolu, wala mu dencal la ko ba bisu penc. Loolu la. Mais ñaan moom bu dul nangu moom amul fenn. Waaw, kon ñaan tamit dañ koy répété chaque guddi. Boo leen mënee faral di def lii, képp koo xam ne da nga am ay loo bëgg borom bi rek leen la ko, ngay faral di def lii guddi gi yëpp, incha Allahu rabbi, di nga si gis njëriñ bu baax a baax, incha Allah. Kon tey loolu la ñu indi loon, di leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo, incha Allah. Jërë ngeen jëf.